Ndax xale bu tuuti ku xamul dara ñu yóbbu ko Rëbës. Ma ni Rëbës ak ni ma ko daan dégg ak ma ni ma ragalee Rëbës, mosuma jaar sax si buntu ba, ni ma ko daan déggee foofu lan la fa sama doom di wuti? Moom ñan la nar a nekkal ci ay bandit? Dan sama borom kër dafa fanaane di ma dalal ba set. Dama xëy suba feebar pendant presque toog naa temps bu yàgg feebar. Xanaa sama ay dëkkandoo yu baax daal ñoo ma jàppale di ma dalal.
Ouais. Bi nga ko jëkkee seeti.
Bi ma ko njëkkee seeti, ma agsi, ma ne ko: "Ay Boubacar, mbaa defuñu la dara?" Mu ne ma mun ma ci commencement bi metti woon na, wante fii tane na.
Hmm.
Dégg nga, ma ne ko mbaa nekk ko ci paquetage. Fekk na sama beneen doomu xarit moom dañ ko jàpp, ki nekk chambre 10, ki nekk chambre 11, xaw ma 11, xaw ma 12, seen chambre yi daal ñoo taxoon. Sama xarit boobu moom ñemewul dem sax, mais man ma dem.
Hmm.
Bi ma demee, xam nga ñoom lu nu mënti daj dañ lay dalal. Lu mu mënti daj, boo ñëwee dañ naan la: "Yaay booy, garaawul, fii méttiwul dal, amul problème, amul lii, amul lii."
Ouais. Ouais.
Dégg nga, mais ñuy dem chaque jour, ñu ngi ci yoon bi. Waxuma la financièrement, yow ko xëy añte la, ngay lijjanti reer, nga daal di boole ci di paas chaque fois, di dem di jël ay frais, kooku di ko yóbbul, yaa koy yore ci biir.
Hmm.
Sant nag bu baax, wax dëgg Yàlla, waa Pastef ñu taxaw nag, wax dëgg Yàlla, jàppale ñu, teggil ñu añ, teggil ñu reer.
Waa Pastef.
Waa Pastef, billaahi, Aminata Seck, ñu teggil ñu añ, teggil ñu reer, muy benn charge bu nga xamante ni bii ni fee.
Ah.
Ndax dañu mujj sax sama kër goro Liberté 6 xam nañu suñu situation.
Hmm.
Ñu ne sama beneen doom bi comme école jàngiwul, ñëwul foofu, chaque fois ñu koy tibbal añam nga koy yóbbu, benn repas rek ngay mën a dugal.
Hmm.
Dégg nga, mais ñoom ñoo ñëw teggil ñu loolu, ñu mën di toog sax 2 jours, jëndal ko ay ravitaillement am yóbbul ko, jëlal ko xaalis yóbbul ko, parce que ci la ñuy woote.
Hmm.
Dégg nga, ku feebar amul ku lay faji wala leneen. Dangay tëdd ba guddi xalaat ne sa doom nga fële ak ni mu innocent we ak ni mu ñàkkee. Xam nga tëj sa doom ba xamul sax àddina, mënul jokkoo ak àddina, ndax yaa ngi tëj sa doom di ko garder sa biir kër di ko yar, ñu xëy si ba ni ko tëmban ci ay bandi. Da ngay tëdd ba guddi nga ni bëreet jóg toog, doo xam ne li ngay nekkee lan la, doo ko xam. Mais affaire bu metti.
Dañ leen bettee génnam it da leen bett.
Ba ci bi Macky Sall waxee ni renvoyé na mandat bi, xam nga dañ doon yëngal, ñu nga dégg ni dañ leen a dóor, dañ leen ma keroog.
Waay. Waay.
Xam nga ñoo def sunu live ba ca buntu Pikine, dañu daw, dama daw ci saa si dem buntu Pikine, ñu fekk fa Aliou ñuy def live bi, parce que moom tamit macha Allah, tubaar fakàlla, mën naa ne collectif bi mooy sunu jooyukaay, mooy sunu dallukaay, mooy sunu dëfalukaay, mooy sunu bégawukaay.
Hmm. Waay.
Wax dëgg Yàlla, moom dañ ko ci sant baax, ndax fu ñu mënul yegg, yeggale nañu fa. Dégg nga, ñu dem, may dem, ma dem prison, dafa laa yendu ca booru mur ba ba ngoon jot, gisuñu ko. Papaam day dem toog fa ba benn garde ni ko: "Waa góor gi, xanaa yow doom bii rek nga am?" Mu ni ko: "Awma doom bii, mais dama leen yar yar boo xam ne mën ñu sax wax ak seen morom, waxuma la ak nag fi ñu nekk nii. Damay toog fii, muy yëg ni maa ngi foofu ba mujj dinaan ko: 'Góor gi, demal nga ñibbi.' Ñuy toog ñun ma tëddal ba suba. Bi ma tëddee ba suba daal laa yeewu rek gis mu fermé wu waat. Mais toog naa 3 jours yoo xam ne mënuma lekk lu dul ndox rek laay naan. Ma ni ko: "Nga ne lan?" Ma sànni téléphone ba commencé jooy. Mun ma: "Lii moo taxoon duma la wax dara. Li ñu nekkee ci stress, lii mën na rey sax nit. Li ñu nekkee ci naqar, kenn xamul nu mu toll. Man dama xamul ci lan la ñu nekk ak lii lan la, lii lan la. Ñun daf ñu jaaxal. Njàngam mi man waxuma, waxatuma sax waxam, parce que jàng danga koy tal.
Hmm.
Mi ngi toog fekkoon muy waaj a def compo ba tey lépp jaare fa faraas ne fa dem nii ba démb rekk daal bi ñuy génnee ñi ñuy génnee, may dégg génnee yi, ma stressé parce que damaa stressé, parce que dama xam ne bu ci bokkulee yaakaaram dana tas trop.
Waay.
Dégg nga, ndax ci loolu rek la compté woon. Chaque fois mu ñëw mun ma: "Yaay, léegi mu jeex élection yi, léegi mu ñëw."
Hmm.
Ma man ma daal di kile noonu nag, ma daal di toog ba 1 heure du matin, Ami Gueye woo ma ni ma: "Duggal si groupe bi, ñu ngi génnee, ñu ngi génnee." Ma ne ko: "Maa ngi ñaanal ñëpp ñu génnee, mais dama ragal ndax man ndax buñ ko fa bàyyee rek stress ga muy àndal." Ma daal di feebar ci saa si dem tëddi. Ci la benn garde daal woote, daal di woo papaam, daal di ni ko Boubacar génn na. Ñun ñëpp ñu daw yu waxoo tëb, xam nga. Mu ñu jox nu ko, ñu ne ñu ngi koy ñu daañ ko indi.
Hmm.
Nii daal la fa demee. Man leen lu leen wax, mu ne dara lu Boubacar kañ nga fi ñëw, mu wax ñu ni ko génnal ci nga bokk nii.
Nii. Nii.
Moom dafa kontaan ba ci fa ay yéreem ak yéppam yépp la fa bàyyi.
Ah, Boubacar.
Xam nga jikko xaleel, ku ne gàddu nga saak, mais moom yépp la fa bàyyi.
Hmm.
Yére yi mu sol moo ko topp, te ba mu ñëwee seen picc yi leen daloon ak yooyu wokkate yi, dañu buub yére yi rek sànni fële.
Wokkatu yooyu lan la, Boubacar? Picc yooyu.
Loolu feebaru kaso bi la.
Feebar kaso mooy.
Feebaru kaso moom moo dul coxoro.
Waaw, loolay feebaru kaso bi, sa loxo yi day génne ay picc, sa yaram yëpp am ay picc mooy.
Lu def loolu? Xanaa fi ngeen nekk environnement bi dafa.
Environnement foofu dafa tàng, amul aération tamit, aspirateur yi guddi lay tàkk, 18 heures la aspirateur yi di tàkk.
Ñaata nit ngeen di def yéen ci chambre bi ngeen naw?
Foofu des fois day yëg, day wàcc, mënul passé, ëppul 60 moom, 60 jëm kaw lay nekk. Bu gënee bëri ba bëri ay 90, 95, te chambre boobu chambre bu ndaw la.
60 jëm kaw. Fii ñu nekk nii foofu ëpp fi ñu nekk nii am déet?
Non, si yaatuwaay fii moo ko ëpp.
Fii ko ëpp. Fi ñu nekk nii.
Si yaatuwaay.
Ci 60 personnes. Am lan am lal ak ñoom seen wala?
Non, dàmbaloo lay am, comme genre lalu étagère yi lay nekk, waaye bu mag, xam ne benn rek lay nekk, xam ne dafa am ñuy tëdd si kaw, am ñuy tëdd si suuf, am ñeneen ñuy tëdd si suuf si côté bi nii. Léegi ñu
Nu ngeen def ba xam li xew ci biti?
non, foofu dañuy seetaan télé.
Aha.
Dañuy seetaan télé, information yi nii bu ñu koy seetaan lañuy xam luy xew si biti. Ak journal yi tamit, dañuy jënd ay journal yu 100 francs L'Obs.
Dafa am fu ñu la askanele yow.
Daa am.
Ñoom ñu la doon téye ak yooyu, dafa am fu ñu la askanele.
Non.
Ci biñ lay jàpp di la yóbbu bi ngay yegg si ci kaso ba voilà, bu ñu leen di fekk ci seen chambre, xëy na dinañ lay xam ndax da nga jàpp ne dañu am préjugé ci yow, am fu ñu la dëkkal wala fu ñu la askanale.
Non, kenn dëkkalul ma fenn.
Aha.
Kenn dëkkalul ma fenn.
Ci papier bi ñu ko jox daal bu mu génnee, papier bu ndaw bi ñu ko jox, nee na ñu ngi koy toppee xaw ma manifestation, xaw ma yàq ba ay bien public wala yu demee noonu.
Participation à une manifestation non autorisée.
Waa, ak yàq def naa def ñu sax loolu destruction de bien.
Destruction des biens publics ak yooyu.
Waa, loolu lañ ci bind bind bu doy waar daal ci suuf bu nga xam ne dañ ko bind rek noonu comme brouillon, loolu daal lañ ko jox.
Waaw. Oui, fa nga doon jàngee léegi nag?
Les
Oui.
Ah, madame Dia woo na ma tey suba, xanaa peut-être semaine bi naa fa delluwaat xool ko.
Toog nga kon at bi moom.
Waa censeur ba ma demee foofu di ko laaj seen censeur, ma dem fa di ko laaj, mun ma ah, de toute façon daal ku def 6 mois même bu doon bérébu liggéeyukaay la amatoo droit ku def 6 mois. Xaw ma nag après ñu dem seeti loolu bu dalloo ba dallu ñu dem seeti loolu ba xam waaw.
Lan moo la gën a marqué bi nga fa nekkee ci diir bi nga fa nekkee yëpp?
Boo fa nekkee lu ma marqué moom bëri na.
Waaw, may ñu ci ñu xam.
Waaye jour bi gars yi di manifester, Macky Sall ne aj nañ lii, aj na élection yi le 15 décembre, jour boobu la kaso bi yëngu.
Élection yi, waaw. Lu tax mu yëngu?
Gars yi dañoo commencé dajji porte yi. Gars yi dañoo meroon, gars yi teg seen deal, commencé dajji porte yi. Gars yi tamit fipp woo ay renfort, andi foofu ay xaj. Gars yi taxaw ku ne armé wu. Si lañ commencé door lacrymogène si kaso bi. Si biir kaso bi ñu commencé fa door lacrymogène. Ñu toog 3 jours yoo xam ne génnuñu cour, dañoo doon tëdd noonu rek ferme, génnuñu cour, defuñu dara, amul woote, amul visite, amul dara. Dañoo doon tëdd rek, ration yi day guddee ñëw.
Lu taxoon gaa yi yëngu biñ ne dàq nañ, toxal nañ élection yi, lu taxoon gaa yi yëngu?
Non, gars yi dañoo amoon yaakaar, parce que dañoo amoon yaakaar si élection yi.
Ah, ne bu ñu demee ci le 25 février ñoom seen coono jeex na.
Bu ñu demee si ñoom seen coono jeex na. Léegi seen yaakaar moo tas, xam naa loolu la ñu mer ba gars yi fipp. Jour boobu noonu sax mënu ma si wax lu bëri, ndax jour boobu dañoo tasoon suñu néeg bi, dañu doon defar dàmbaloo bi. Léegi man comme si homme de chambre laa bokk, fa laa desoon. Si néeg bu ndaw bi laa desoon. Léegi ñeneen dañ leen tas yóbbu leen ay 49, 50, 48, ñoo dajji seen buntu néeg yi.
Sa yaay mu ngi wax sànq mu ngi ragal ndax mu ngi naan fa nga nekk ndax xamul ñan nga fa nekkal, lan leen toppee. Amoo woon jafe-jafe ñu ngi fa fekkal?
Non, aw ma jafe-jafe ak ñoom de. Ñoom moom franchement ñoom ñëpp dañ ma jàppale ma tëdd sama kaso ba mu jeex. Ñoom ñëpp a ma jàll, ñoom ñëpp a ma jàppale. Ñoom ñëpp a nekk ñëpp, homme de chambre beeg chef de chambre beeg ñu topp si ñoom, ñoom ñëpp a ma jàppale.
D'accord. Alors Coly, kon sa doom yi ñibbisi nañu ak yow.
Oui, sama doom, sama taaw bi muy Cheikh Coly, moom balaa ñu leen di def mandat de dépôt, c'est un jour de dimanche. Dimanche boobu temps yooyu ñu ngeen plateau, parce que jigéen ñi la ñu yóbbu plateau, góor yi ñu yóbbu leen fële police centrale. Léegi dimanche ci suba si laa dem foofu, ma yóbbu leen ndékki.
Rek xale bi tamit bu ma gisee jour boobu dama ne ba ma te bëgg moon sax mu gis ma, parce que d'habitude dañ doon ànd ak sama jabar seen mag. Léegi bu ñu demee, bu ñu yeggee, ma jox la ñoom ñu dem ci. Mais jour boobu ma woo ko, moom jekki na dem foofu. Après mu jógee foofu dem seeti paa bi fële central. Bu ma xoolee mu ne ah man jóge naa foofu. Ma ne ko tey moom aw ma choix, il faut ma dem. Si laa dem, bu ma demee ma dugg foofu, ma gis ko. Ñoom tamit ci mooy néeg boobu noonu, même saba noonu fa la ñu nekkoon, tëj leen foofu. Après mu gis ma rek mu jooy, mu ne ma papa man damay ñibbi. Oui, xale bi loolu la wax, parce que ñoom tamit ñu ne sax xale bi sax day perturbé foofu, dañu leen di sonal.
Sonal bu demee nan?
Day nekk foofu guddi gi yëpp, ñi nelaw nekk foofu di jooy, di perturbé, di def lu ne. Xale mu ndaw ñi tëj leen foofu. Léegi bu ma ñëwee ci suba si, mu ne ma moom day ñibbi. Après ku ma fekkoon foofu ci poste garde bi, moom moo ne ma yow xale bi est-ce que yow yaa koy indi fii? Xale bi kayit moo koy jëlee fii.